Ba ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Jàmm rek kay.
Ça va?
Alhamdulilah.
Dama bëggoon nga lebal may ndugg. Sama jëkkër ba mu ñëw daa jénn.
Ah, ndugg bi de mënuma koo leble moom. Dafa seer.
Dëgg la kay.
Dama la doon lebal.
Dëgg la kay, jàpp ci rek.
Tey nag Mënuma ko wax dëgg Yàlla mënuma.
Mais jàpp ci rek, su ñëwee rek incha Allah dinaa la ko indi du.
Jaay mi neexu, xoolal depuis suba ba léegi.
Dëgg la kay.
Jaay ñu dara.
Mais sa client laa de.
Mënuma ko wax dëgg Waaw, mënuma ko leble moom.
Waaw, baax na kon. Maa ngi dem.
Waaw.
Beneen yoon incha Allah.
Beneen yoon.
Ok.
Waaw.
Ay waay ndaw Samba, yow yaa tëdd fii.
Boo Fatou, ni nga ma yee.
Maa tey, maa tey.
Man nga ma tey.
Sa morom yëpp ñu ngi si mbedd bi di liggéey, yow nga ne nikk tey tëdd fii nii rek pour lan? Maa ngi ni si soos ba léegi damaa jóg li gàngañ naa si mbedd bi yëpp.
Su ma waree liggéey ba sonn am ma liggéey, du ma jug sama yax yi fii.
Yow may ma sama jaa, mën naa wër liggéey aw ma liggéey, yow wutoo dara, soo utee am.
Eh, bu ma yeetee Sa borom kër laa, bu ma yeetee dégg li ma wax.
Fii nga tëdd. Te daatal sa borom kër.
Voilà.
Jugal.
Wa.
Jugal.
Fatou, du ma sa morom de.
Dama la ne dama uti liggéey.
Fatou, man dama bëgg nga xam ne man du ma sa morom.
Eh, may ma sama jaam.
Sa kilifa laa.
May ma sama jaam, kilifa ba ci kilifa bu baax du def lii. Maa ngi nii damaa war taal añ. Xala heure ban heure lañ jot nga toog fii nii.
Ah, léegi nag.
Léegi nag man naa yow du nga continuer nii si biir kër gi. Da ngay mun dem uti liggéey, munoo ko nga may ma sama baat ma ñibbi. Foo jëm? Eh, fan ngay jëm?
Du ma jël sama mbaxana.
Da ngay jël sa baxan, gelal rombal.
Yow li la dugal fii dina la fi génne, maa lay may baat.
Toogal foofu.
Nel benn mayuma la baat tey. Mayuma la baat suba. Gis na sëy boo nag coo ci nekk da ngay muñ.
Da ngay dem liggéey. Muñ naa ba dee, mënatuma, damaa sonn. Eh, fay jëm?
Waaw, du ma wuti liggéey.
Da ngay uti liggéey nii, dama ñàkk fayda ba dee.
Eh, déet déet, boo ma ci yab nag.
Yow may ma sama jaam.
Dégg li ma wax.
Ko Maa tay.
Yaa ngi may bëgg a yab. Waaw, baax.
Rombal nii, xool ko muy yoxos yoxos nii, rombal. Def ma xam ne bu bon bii, rombal eh.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ça va?
Ça va.
Ci loo nekk?
Sant.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va.
Mbay de laa soxla woon.
Mbay?
Waa.
Loo koy doyee?
Waa. Mënoo koo xam.
Ankay, Mbay sama borom kër la.
Soxna si, Mbay laa soxla woon. Mu ngi fi wala nekku fi?
Eh, Mbay nekku fi. Te Mbay loo koy doyee laa bëgg nga xam.
Mënoo koo xam, du sa problème.
Kon to mënoo waa wax loo doyee Mbay, da ngay génn ci biti xaar ko ba mu ñëw.
Soxna si, Mbay li ma koy doyee mënoo koo xam, du sa problème. Man nga maa wax fi Mbay ne wii wala non?
Gisuma Mbay, yow da ngay génn ci biti xaar Mbay ba mu ñëw.
Soxna yow, est-ce que ça va?
Eh, da ngay génn ci biti laa wax.
Soxna si, Mbay bu ñëwee nga ne ko sàppali ñëwoon na fi.
Waa sàppali, waa baax na, bu Mbay ñëw fekk ma fii.
Mohamed, yow yaa root fii. Mohamed, yow itam lii nan lañ koy defee Mohamed ak fi réew mi toll nii? Mohamed, xam nga ne lii jaadu na. Mohamed, yow man damay seetlu chaque jour yow da ngay jël soo bi duy ko ba mu fees comme naa comme ça tuuru nii, nga jël ko naan da nga koy sangu. Xam nga ne lii fayoo ndox moo tax ngay def lii.
Non père, je le dois, j'ai payé mon argent.
Déet, non, ab vi droit amu fi Mohamed, maa ngi jégalu, kenn mënu ci dëkk. Lii de ak yàq la. Réew mi fi mu toll yow boo ko xamul man xam naa ko, facture ndox bi dafa seer. Yaa ngi dégg bu baax li may wax, bu ëllëgee lii bu ko defati magam jëmm nga bàlli ngay def. Et puis sax xool wuy ma, gis nga ndox mi léegi 18 heures bu jotatee danaa tëj robinet bi, ku yoroot nga ñëw comme ça ñëw xool ñu ne tijjilee nga root, ñu am nañ ko organiser parce que lii mënut a wéy.
Père, pourquoi?
Pourquoi li ngay def nii ngay moom xool bu ma fonto laax ba li ngay def bëggatuma lii ci kër gi, dégg nga.
Kooku
Yow de bàyyi ni nga defu. Dama ko puus rek tëju ma ko bàyyi noonu. Ah. Yow mu ne bàyyi bunt bi, maa ngi ñëw.
Génnal, génnal.
Pare gu ma, xaaral su ma paree damay génn. Ah. Yow réew nga. Ah. Ma nekkoon ci douche bi, man dina nangu ma ubbi bunt bi. Xaaral kii léegi ma pare. Yow xanaa da nga dof?
Boy, lii lan la?
Yow xanaa da nga dof? Wax naa la nga xaaral ma pare. Nga fogu di fogu rek. Wax naa la su ma paree naa génn.
Déglu ma fii. Tu passes toute la nuit à faire des bruits quoi. Lan mooy sa problème yooyu? Da ngay déranger nit ñi.
Ma ne xamoo leen li nga wax de, nga ne lan?
Da ngay passer toute la journée, toute la nuit à déranger les gens. Da ngay déranger rek.
Ma ne ma dérange?
Waaye
Yow yaa mën a fen, man fan laa dérange? Guddi gi metti na, may nelaw.
bruit bi yëpp bruit inutile rek nga def. Amoo jabar, amoo dara, même bu dee pulu pulu sax loolu mais ngay déranger nit ñi rek.
Booy booy, ma ne bu li may fontoo, man duma seen morom. Da ngay location, man dama location. Waaye yow dama lay lijjanti.
May ma may ma jar.
Dugul gis nga, ma ne duma sa morom. Ma ne bul wax ne ma ne ngay wax ay fii amuma jabar, amuma doom.
Mais xaar, frère, xaar baaxul.
Duma sa morom de. Ndeke yow maa ne jibi ne mo fii do fii do fii ko nii jo. Friché, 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 friché.
Yow da ngay fay ñuy fay.
Man damay lijjanti lool.
Looy tricher?
Friché. Da ngay soof. Yow ngay sanguwaale, nga defaale boobu, yow it ngay sanguwaale.
Bul.
Soof. Te yaa moomu kër gi. Ngay luye, ma def luye kër location, nga bëgg maa yëkkati. Ma génn douche.
Ko waaw, nii la jigéen ju baax boo xamee ne sa jëkkër dafa néew doole, dafay baax ngay débrouiller. Jigéen ju nekk da ngaa war di débrouiller, di jàppale sa borom kër. Kontaan naa trop ci ni nga def nii rek la nag. Waaw, waaye sa jëkkër amul rek nga di ko weje, kooku c'est pas normal. Jërëjëf.
Waa nijaay, kaay, kan mooy sàppali?
Ah, dafay ñëwoon sàppali. Ah, tey de moom jënduma moom.
Nijaay, kan mooy sàppali?
Sàppali mooy jaay bisaab bu neex bi.
Ah, kon baax na, dinañ xam kan mooy sàppali. Dina jaay, day jaay bisaab wala du jaay bisaab?